من ظنني غير قديم المصطفى فإنني أقدمه بما اصطفى. من ظنني غير قديم المصطفى فإنني أقدمه بما اصطفى.
Bismillahi irrahmani irrahim.
أقدمه إلى
Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi tayyibin attahirin wa ala kulli man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokku taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaare fii ci ëtt bi nga xamante ni mooy ëttub Cheikh Abdou Samad Mbàkke ci Ngaay Mexe. Fas yéene yëkkati ay kàddu yoo xamante ni dañ ciy wuutu aimma yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi, te ci bopp bi mën nañoo wax Cheikh Abdou Samad mii nekk ci, bokk ci kuréelu aima yi ŋànk dëkk bi, wëlbatiku nekk doomi soxna, nekk ci biir dëkk bi di sëriñ, nekk sëriñu daara, di jàngale alxuraan, di sos ay daara yu ñuy jànge alxuraan. Ñuy nuyu waa àdduna wërngal këpp nag te di leen ziyaare bu baax. Liy solos kàddu yi nag moo di xew-xewu diine, xew-xewu lislaam boo xamante ni kilifa gii di Sëriñ Abdou Samad fas na ko yéene amal, fas na ko yéene taxawal ni mu ko daa baaxoo di def ci at mu nekk fii ci Ngaay Mexe, di ci dajale jullit yi yépp, amul xejj amul seen. Képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, Cheikh Abdou Samad mu ngi lay woo ci bisam boobu. Di bis boo xamante ni nag da koy def, waaye da koy defal jullit yi yépp, da koy defal taalibe yi yépp, da koy defal mbooleem aima yi yépp. Ba tax na ci kàddug aima yi nga xam ni imaamu ratib bu dëkk bi di imaamu jàkka ju mag ja di imaam Pape Diop, ñu ngi koy wuutu ci kàddu gi, di ci wuutu imaamu Ngay Jaañ, di ci wuutu imaamu Paal, di ci wuutu imaamu Njóob, di ci wuutu imaamu Lebu, di ci wuutu imaamu Kawsara. Kii wax nag moo di Balla Kan, di imaam ci Ngaay Jite, bokk ak Cheikh Abdou Samad mi liggéey boo xam ne suñu borom moo ñu ko sédde, ñuy taxawee lépp lu jëm ci mbirum a imaama gi ci bisi ajjuma yi ci pencum Ngaay Jite, ci ñaari jumaa yi nga xamante ni moom moo fa nekk. Kon mbokku jullit yi, ci turu aima yooyu malim wuutu ci itam Sëriñ Mouhamadul Mamoun Diagne mi nga xam ne mi ngi ci mbooloo mi, waaye yore geneen kàddu, ak imaamu Abdullahi jiite mi nekk ci mbooloo mi te yore moom tam geneen kàddu, ma wuutu waale leen ci ay imaama gi, yëkkati kàddu yi nuyoo, kàddu yi ziyaar, kàddu yi woote. Di ci woon ak képp koo xamante ni yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Sëñ Abdou Samad bisam bii mu dëgmal nga xam ne ñi ngi ko jàpp le 31 décembre ca njeexital at mi. Sëriñ bi de def na ko ci jamono joo xamante ni ab liggéey bu rëy la, ndax 31 décembre de am na lu mu baaxoo, am na casquette bu mu daan yor ci Sénégal ak ci àdduna bi yépp, luy jëm ci xeetu fo, xeetu mumbaay. Waaye nga woote bis bu rëy bu toll nii ci bis boobu woo jullit yi yépp, dafa mel ni Dimbali nga ñu baree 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 bare ñoo xamante ni si xëy na seytaane mënoon na leen a këf ba ñu dundal bis boobu ca façon ya nga xamante ni ñoom lañ ko baaxoo woon daan dundale, waaye soppi nga ko ngir ñu dundale ko alquran, dundale ko salaatu ala nabi, dundale ko ay azkar, dundale ko jàng xasiday Cheikhul Xadim, tagg yonent bi, kañ ko. Kon loolu mu nekk loo xam ne jëf ju rëy la, liggéey bu rëy la boo xamante ne si yaa ngi koy liggéey fii ci Kajoor, ci fii ci Ngaye Mekhe. Waa Ngaye Mekhe yépp nag di la ci delloo njukkal, di la ci sant, di la ci gërëm, te di koy fas yéene di ko ànd ak yow ila macha Allah.
Leen di nuyu, di leen ziyaara, jiital ci nuyoo bi Cheikh Abdou Samad Mbacké mii ñu dalal tey ci ëttam bi, di ko nuyu, di ko ziyaara, di ko wàccee wàccuwaayam, waaye di nuyu itam imaam Mouhamadunil Maamoun Diagne, mu jàllaleel ñu ko ci mbooleem koo xam ni yaa ngi ci jataay bi, muy góor muy jigéen. Waaye itam fépp fu kàddu gi mën a egg rek, nuyoo boobu ñu ngi leen ciy dugal. Mu mel ni daje tey bi rek mooy waajal bis boo xam ni dëtmal na, muy le 31 décembre, muy bisub cant, sant Yàlla, waaye itam bisub jàng xasida, waaye itam bisub waxtaan lu delloo lu yokku nit ba mu gën a jariñu ci àddunaam ak àllaaxiram. Sëriñ bi yàgg koo def, yàgg koo woote, yàlla na Yàlla yàggal ko te saxal ko. Mu mel ni nag kàddu gi ñuy jël, ñu ngi koy jël ci turu penc yi nga xam ne mën na ci dëkk bi, ndax sëriñ Abdou Samad nit la koo xam ni liñ naan ndawalu guddi la, ku daj yaakaar ne yow rek yaa daj. Ngaay gépp la am, waaye itam li wër ngaay gépp am na ko. Kon ñu ngi koy yëgal sëriñ Moussa jiite sëriñ Ngaay, di ko xamal ni bis baa ngi noonu. Kon bisub ngaay jiite la, ndax sëriñ Abdou Samad am lante na ak ngaay jiite, am lante gu rafet a rafet a rafet. Waaye itam di ko yëgal waa Paal, di ko teg ci loxo al imam Mouhamad Fall ak ñamu njaboote yépp, ndax ku ne xam na diggante sëriñ Abdou Samad ak diggante ak Paal, rawatina kii di al imam Ousseynou Fall, seen diggante yàgg lool. Yaakaar naa ñi mu jëkk a xam ci ngaay, imam Ousseynou Fall ca la bokk. Ñu xam diggante ba mu rafet lool. Kon ñu ngi koy yëgal mbokki Paal yépp. Waaye itam ku ne xam na diggante Ngaay Jaañ ak kii di sëriñ Abdou Samad Mbacké. Kon ñu ngi jël loola di ko jox sëriñ Mor Khoudia Diagne ak ñamu àndal ñëpp, imam Cheikh Diagne, imam Mbacké Gueye, imam Nazir, di leen yëgal ni bis baa ngi noonu, seen bis la, ndax seen sëriñ Abdou Samad seenum sëriñ Abdou Samad la, te loolu ngaay gépp xam na ko. Waaye itam di ko yëgal famille Guèye, famille Alxaaji Mudu Guèye, nga xam ne gannaaw Yàlla May Guèye, yaakaar naa moo taxoon sëriñ Abdou Samad ñëw ci ngaay gi. Kon dëkkam ci biir ngaay gi ci Mbay Guèye la jaare. Kon képp ku sant Guèye dëkk ci dëkk bii, ñu ngi lay yëgal bis bi muy le 31 décembre incha Allah. Waaye itam lu génn dëkk bi nag, ndax sëriñ Abdou Samad wax naa ko, dimension am du ngaay rek, dëkk yi wër ngaay yëpp fenn fu ne am na fa ak ñoom kóllëre, muy Ndàng, muy Ndeer, muy Guy Yat, muy Touba Kan, fépp foo xam ne daal kër sëriñ la wala kër maanaam ndonge da ay taalibe nga fa, sëriñ bi mi ngi leen di woo ci bis bi. Ndax bis bi moom du lenn lu dul rek dajaloo jàng alxuraan, jàng xasida, waxtaan ak nit ñi, jox leen ay conseil ba déwénati.
Yallahul mukarrimu samad tanaajiyam bihi kafaaniyal kamad. Barkeb borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Di wax ci turu waa ahlu xasida, ci njiital sunu jëwriñ sëñ Jibi Jaañ ak ñim fi teewal ñëpp. Buñ ci tuddee sëñ Xaadim Jur Taysir, mu yóbbaale mboolem ahlu xasida. Ñu fas yéene woote nag bisub sant Serigne Touba, bisub lislaam, bisub Serigne Abdou Samad Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Ñoo ngi woote ci turu ahlu xasida bis bi nga xam ne moom lañ fas yéenee def le 31 décembre incha Allah. Ñi woo mboolem njabootu xasida yëpp, mboolem kuy jàng xasida ak num ko mën a jànge, moo xam muy kuréel wala rajas wala kuy durus xasida, ak foo mën a nekk ci biir dëkk bi ak li ko wër, ñoo ngi lay woo ci bisub Sëriñ Abdou Samad bii. Di la xamal ni bis bi kat mboolem njabootu xasida yëpp ñu ngi koy bàyyi xel te di ko waajal. Lim yi nga xamante ni it doon nañ ko ci tàmbali ci ndigalul Sëriñ Maxtaar Mbakke mi fi nekkal Sëriñ Touba, ci njiital Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy def bis bi. Lim yooyu tàmbali nañ ko bu yàgg ci njiital Sëriñ Xaadim Njuur.
Ñuy wax ni it bis bi mbooleem koo xam ne yaa ngi jàng xasida na nga xam ne bis bi yamale woon ko benn bis. Ñu ngi ciy woo ñëpp di ko bàyyiloo xel ñëpp ci taxawaay bi lu jiitu bis bi, ci bis bi ak bu bis bi jàllee. Nanu xam ni nii nga xam ne sëñ Abdou Samad fonke na ko mboolem lu ñuy liggéeyal Serigne Touba tam nekk ci xasida, nu ko raw la nu fonke bisam bii. Taxawaayam ci bisu xasida yi, taxawaayam ci ngontu xasida yi, taxawaayam ci ahlu xasida. Kon nag fu fi waay nekk ñu ngi lay bàyyiloo xel bis bi, di la ñaan ñu ànd ko, waajal ko te dundal ko, te ñaan daje ca ngërëmul Serigne Touba ci barkeb Soxna Aysatu Gaawaan Mbàkke bintul Xaddim, barkeb xasida yi.
Liggéey boo xam ni dafa gën a jëm kanam, dafa gën a avancé, ndax kàddu gi may waxe de ci ndigal rek laa koy waxee, ndax Baye Daouda Seck mi nga xam mooy président bi fédération bu fi nekkoon, kàddu yi moo koy yëkkati. Sëñ Xaarim Mbir bu fi nekkoon, kàddu yi moo koy yëkkati, waaye mi ngi Ndakaaru ak sëñ Buuna dafa jagadi, waaye xam naa ne kon kàddu yi moo koy yëkkati, ñaan ko Yàlla defal ko jàmm. Fédération bi nag nekkoon na loo xam ni sëñ Maxtaar Mbàkke yàgg na koo bëgg, sëñ Abdou Samad Mbàkke mi yàgg koo bëgg, ndax wa'tasimu bi xablillahi jamian wala tafarraxu rek lañu doon ut, maanaam ñun ñëpp bokk rek jàpp ci gumu suñu borom bañ xàjjali ko, muy bokk bëgg Sëriñ Tuubaa comme ni ko sëñ Birane di waxee, xàccandoo, yëkkatandoo, di dóorandoo. Yàlla def nag fédération bi taxaw. Bi mu taxaweet programme bi njëkk am ñi dem ca muy gàmmu ga, feeñ na ci bu baax a baax ci yokkute ak koom-koom ak xel ak xalaat ak defaraay gu rëy rëy rëy. Kenn ku si nekk gis sa bopp, ñi xam ni kat li sëñ Matar Mbàkke bëggoon ak sëñ Abdou Samad Mbàkke muy boole murit ngaay yépp nos leen ci génn guum, ñoo nga ca bu baax a baax a baax a baax. Daayira ngaay yépp nag dugg nañ ci biir, ñi ci soññu daayira ngaay yépp comme niñ ko waxee woon, daal ni képp ku xewleeti maanaam fii ci mbirum diine, muy sëñ Abdou Samad Mbàkke wala sëñ Matar Mbàkke wala gàmm gi wala laytul xadar, ñu jàppandoo ñun ñëpp suñuy xel ak suñu doole ak suñuy xalaat. Kon bis baa ngi nii, yaakaar naa ni gannaaw gàmm gi bi moo nekkaat maanaam deuxième édition bi muy bisub sëñ Abdou Samad Mbàkke bi. Kon ne ko ñëpp dégg, képp ku nekk ku bokk ahlu xidma am na lu ñu waxtaane woon, waaye ci beneen groupe la ne si ku nekk maam bay sa waar, sa doole, sa xel ak sa xalaat. Di sant nag ñi nga xam ni ñoo yor liggéey bi muy sëñ Birane soxna Ndoya, yàgg na noo bokk liggéey bi, mu nekk liggéey bu mucc ayib, musa yàqu fenn fenn fenn, ak sëñ Saw musa yàqu fenn, day gën a jëm kanam rek, waaye musa dellu ginnaaw benn yoon. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen xamal nag maanaam bis bii ñu jëm muy le 31 nekk na bis boo xam ni maanaam dañ koy yaatal ba mu gën a yaatu bu baax a baax. Ndax boo xoolee murit ngaay yëpp a bëgg sëñ Abdou Samad Mbàkke, ñëpp a ko bëgg, ndax dafa yëg ñëpp, moo tax ñëpp dañ koo yëg. Te bisam bii nekkul bis boo xam ne maam bu ñuy coof lay nekk. Nan ci jàpp ñun ñëpp, ubbeeku ñun ñëpp, boole suñuy xel ñun ñëpp, bañ a xiiroo, bañ a ŋaayoo, te xam ni lépp liggéey Sëñ Tuubaa rek moo tax a jóg. Di sant maam waa axlu xidma, muy xadimatul xidma, muy daayira bi ma fi daan fekk, muy bu sëñ Abdou Samad Mbàkke bi. Ñoom it ñoom am sa ñoom it mbokki taalibe ñoo xam ni ñu yaatu lañ te dañuy yaatal boole ci, ndax yàgg na maa seq ñoom liggéey bi ay ati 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 at, waaye musuma gis ñoom lenn loo xam ni sikk la wala lenn loo xam luy boddee la, luy boole rek la ñuy def ak luy boole rek la ñuy wax. Kon kàddu yi nekk na kàddu yoo xam mënu woon a ñàkk. Maa ngi wàcce kàddu yi nag di jéggalu, ndax wax daf maa jafe ci mbooloo.
Ni fi nga xam ni fi la ñu gën a ràññee ci wàllu dëkk bi, ci fi ñuy yëngoo yooyu, mooy liggéey bi nga xam ne dafa nekkoon fi lay jàkkee, ci fi ñuy woowee jàkkee murit, mooy barab bi Sëñ Tuubaa amoon 3 fan, te waa Ngaay yëpp ànd ko liggéey ko ba mu mel ni mu mel. Moom mi ay xelam ak xalaatam ak ay conseil am kenn daaw ko fa jiitu. Am na lu bari yoo xam ne buñ ko fa réaliser wala ñu fexe ba mu sotti fa, xelam mu rafet ak ay conseil am ci la bokk. Donc loolu duma ci profité di ko sant ci turu mbooloo bañ fa nekkoon. Loolu lépp nekkul lu muy biral moom, waaye ñun ñi nga xam ne ñu la doon def jox conseil yi xam nañu baax njariñ li nga xam ni kii nañ ko. Donc mbooloo moom ñu fa nekkaloon ak ñëpp nag ñu ngi waajal bis bi, fas yéene jël soobu ànd ko ak sëñ bi, ndax sëñ bi moom lépp lu mu woote rek loolu mooy ku ci des ginnaaw rek daanaka da nga ko fayul li nga xam ne lebal na la ko, ndax ku fi xewle rek ñëw na fa jàppale la, jox la xelam, jox la xalaatam ba sa mbir jag, ba ñu yaakaar ne yow la, fekkee lu ci bari ci moom la.
Kon mbooloo yoo nga xam ne ma ngi fa daan ñëw diñ jox xalaatam ak xelam mu rafet, ñu ngi waajal bis bi di ci tàbbi comme ni ci ñëpp tàbbee te fas yéene ko doxal ak moom. Leneen tamit mooy mbooloo mu bi nga xam yëkkatiwaat nañ ko fan yi te murit Ngaay yëpp bokk ko, ñu ngi ko àndandoo ñëpp, mooy yeesal kër Sëñ Tuubaa gi. Ñu ngi nii toog, xam naa damay bañ a lim mais ñëpp a ngi fi. Waaw, léegi ñoom tamit bu Ibra waxee ci fédération bi, daanaka waa fédération bi ñoo yilif mbooloo moomu, ndax dafa nekk mbooloo moo xam ni biir fédération bi ci lay yëngu, fédération bee ko yilif. Donc su fédération bi waxee day mel ne mbooloo moom daanaka wax na ba noppi. Waaw, kon léegi li ma mën a tënk daal mooy murit Ngaay yëpp àndandoo nañu fas yéene jàppale sëñ bi ci bis bi.
Sëñ Abdou Samad Mbacke, képp ku dëkk ci koñ bi war ngaa mën a jàpp ni du loo koy lebal mais loo koy faj la. Ndax sëñ Abdou Samad tàngamluwul kenn ci dara. Kon ñun waa koñ bi lépp lu ci war di def rek ñun ñoo ca war a mën a jiitu. Kon ma leen di soññaat waa koñ bi, di soññ góor ñi, di soññ jigéen ñi, ñun ñëpp ñu farluwaat jàpp ci bis bi. Bis bi ndax amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Kon yéen waa koñ bi yéen ñëpp, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw, ñoo ngi leen di soññ ci bis bi. Ba kër ñu yegg ca bis ba nag, incha allah semaine bu ne war nañuy def organisation, benn waxtaan boo xam dañ koy def pour waajal bis bi. Kon du ma tudd benn tur, mais kenn ku ne na nga ci gis sa bopp, xam ne sëñ Abdou Samad moom suñu sëriñu Abdou Samad la. Kenn ku ne na nga jàpp ni bis bi sa bis la, lu ci waay di def ñun la koy desal. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ci soññaat ci le 31 décembre bi incha allah. Jërë ngeen jëf.
Ñuy wax nag ki turu Ndoye Jaxate bi nga xam ne mooy jëwriñu soxna yi. Li ñuy wax nag mooy soññee bi mooy jigéen ñi Ngaay ak li ko wër. Ñi ci rawati nag mooy ñi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ bi, nga xam ne comme ni ko Maxtaar waxee, ñoo war a dalal gan ñi, ñoo war a saytu gan ñi, lijjanti leen. Kenn ku nekk bis bi sa bisa, ndax kenn ku ne sëñ Abdou sa sëñ Abdou amul xaaj, amul seen, amul murit, amul tijaan, amul xaadir, amul laayeen. Bis bi nag di bisub Sëriñ Touba, di bisub alxuraan, di bisub lislaam. Kenn ku nekk war nga cee génn def ci sa taxawaay ba mu mat sëkk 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 sëkk, comme ni nu ko daan defee. Te danoo bëgg bis bii nag tey raw bis yi nu ko daan defee ci wàllu wépp nag. Ñuy soññaat jigéen ñëpp nag, ñëpp amul xaaj amul seen, ñëpp a ko bokk, ndax ñëpp a bokk sëñ Abdou. Wasalaamaaleykum wa
Salaam. Di ñaanal sëñ Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool, di ñaanal sëñ Mokhtar Mbacke mi nga xam ne moo fi Sëriñ Touba fii ci Ngaay, mu yàgg fi lool ak rakkam sëñ Abdou Samad Mbacke. Di wax nag ñu ngi jëm ci bis, ci bisu kan lañ jëm, bisu sëñ Abdou Samad Mbacke. Ku ne xam na sëñ Abdou Samad Mbacke. Man damay soññu daayira jigéen ñi nga xamante ni daayira yi nga xam ne ñoo nekk biir Ngaay, muy daayira Maam Jaara yi ak daayira waa Jannatu Firdawsi, ñoom as sëy ak ñoom nogay jiite ko. Ñu ngi leen di woo di leen soññ ci bis bi, nga xam ne bis bi seen bisa. Di soññu ndey daara yi, muy soxna Xadi Faal ak yaa Maram ak soxna Nubet Jóob, ñu ngi leen di woo ci bis bi ndax bis bi seen bisa, yàgg nañ cee ñëw. Di soññ waa kër sëñ Mbàkke soxna Lo, ñu ngi leen di soññ. Waaw, ñu ngi leen di soññ, di soññ Fadjóob Jëli, waa Kawsara, daayira Maam Jaara Kawsara, te Fadjóob Jëli jiite ko, ñoom ñëpp ñu ngi leen di soññ. Ak daayira sëñ Fàllu te Ndeyloo jiite ko, ñu ngi soññ daayira yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di soññ nag suñu mbokki tijaan yi, ñu ngi leen di soññ. Soxna Kiné Sarr ak yaa Seyda, ñu ngi koy soññ bu baax a baax, mu soxna Kiné Sarr, ñu ngi leen di soññ. Képp koo xam ne yor nga daayira te nekk ci Ngaay te soxna, woo nañ la, bàyyiwuñu kenn, ndax sëñ Abdou Samad, sëñ Abdou Samad ñëpp la, sëñ Abdou Samad bàyyiwul kenn, ku am sa bis dalay teewal, taaral la ko. Kon tey jii nag moo woote na ñëpp teew si.
Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, nu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen jottali kàddu yoo xam ni mi ngi tukkee ci sëriñ Mouhamadul Makhtar Mbacke mu sëriñ Mouhamadul Moustapha Bachir mi nga xam ni moo nekk fii ci dëkk bi, yore fi kàddu sëriñ Touba. Sëriñ Makhtar nee na mi ngi leen di jottali nuyoo sëriñ Mouhamadul Mountakha mi nga xam ni mooy sëriñ Touba ci kaw suuf, di ko ñaanal yi sun borom yàggal ko fi lool, àggale ay yéeneem, àggale mébétam yépp te nu ànd ko ak moom.
Di leen wax ni nag mi ngi am mbégte mu rëy di santaat sunu boroom mi nga xam ni fekke woon loo nan woon lii daaw, mu bàyyiwaat nu fi ren ban fekkewaat ko, te diggante daaw ak ren sunu boroom jëfandikoo na fi lu ne. Kon ñu ngi sant Yàlla di jul ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Seexul Xadim. Mu wax nag ni kàddu yi fi jib tàmbalee ko ci imaam Balla bi mu woote ci turu imaam yëpp, imaam Abdoulaye jiite ci turu pencu ngaay jiite ak penc yi ne ci ngaay yëpp, imaam Mouhamad Makhtar Fall li mu woote ci turu mboolem ahlu xasida yëpp, ak sëñ Makhtar Ndiaye may wax ci turu koñ bi ak mboolem ñiy jàppale sëriñ bi, ak sëñ Dambay mi nga xam ne si wax na ci turu fédération bi, ak Ibrahima jiite mi nga xam ne mboolem luy organisation bañ ko dalee def ba léegi mosu cee jóg. Sëñ Makhtar nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Di wax nag ni mi ngi sant sëriñ Abdou bu baax. Cant ga mu koy cant nag li muy doon doon kilifaam, taalibe yi ñoo ko ci jiitu, ndax sëriñ bii dafa ñëw fekk fi sëriñ Maxtaar, sëriñ Tuubaa yebal ko fi ci ndigalal way juram, mu ñëw doon ndaw topp ci ginnaawam, fakastalu ko benn yoon, werantewul ak moom benn yoon, ànd ak taalibe yi nag di ko liggéeyal te gëm ko, fonk ni mu fonke wasilaam. Loolu nu xam ci lu baree baree bari, ndax jige nan ko, dinañu ko déglu, dinañ waxtaan ak moom ba xam nañ yu baree bare bari ci moom. Damay fekk bis benn jataay am ku mu woo ni ko joxul addi Sëñ Maxtaar, soo ko joxee da nga yokku de. Kooko def noona, ma gis mu defaat ko feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Xam nga loolu baax mënul paase loolu. Ba noppi yëg ko, yëg gu wér, gëm ko, yaakaar ko, fonk ko, wëlbatiku nag ànd ak moom lépp loo xam ne si sunu borom ma ngi koy digle, ñoom ña ngi ci digle lool. Lépp loo xam ne ab safaan la it, ñoom wan nañ ko ginnaaw. Wax naa leen ci ay yooni yoon ni ñoom ñii de sagal nañ sëñ Touba, donte sëñ Touba musul ñàkk sag, siggal nañ koy te sëriñ Touba moom musul sax sëgg. Waaye niñ ko siggale mooy bu ñu santee Mbàkke di ay sëtam, dëkk bi ay boroomi xam-xam ne fi, ñu xam seen bopp ne fi, ñu ñëw toog nekkal fi sëriñ Touba. Buñ jaarlu woon ci la sëriñ bi bëgg, kon loola mooy mel ne neen. Waaye nag Yàlla sutaal leen, dimbale leen ba li sëñ bi bëgg rek ci la ñu nekk, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, moom la ñuy digle, moom la ñuy ànd ak taalibe yi. Kon loolu sëñ bi mi ngi ci sant sëñ Abdou Samad ci ànd gi mu ko ànd ak moom ak topp gi mu topp ci ginnaawam. Waaye cant googu mu ko sant, taalibe yi ñoo ko ci jiitu. Kon sëñ Maxtaar nee na mi ngi leen di gërëm yéen ñëpp, mi ngi woo waa dëkk bépp, di woo waa tund wépp, di woo waa Sénégal gépp, di woo mboolem ku bokk ci ummatul ku bokk ummal islam. Ndax sëñ Tuubaa moom ñëpp la woon, dafa waxan ca baytamee ni bu leen noonu benn jëmm boo xam ni gémmiñ gi sax ci moom mi ngi wax laa ilaha illallah. Kon kuy wax laa ilaha illallah ci ñuñ sëñ Tuubaa nga bokk. Ñi ngi am mbégte itam bi nga xamee ni di sant Yàlla sëriñ Baara Laay mi bàyyi ko Yoof di njabootu ahlu Laayeen di doom maam Alsaan Laay, fekke jataay bi, ñi ngi koy rafetlu lool, di ko ci sant, di ko ci gërëm. Dafa am nag benn maamam dafa waxan ni bu duggee ci otoom di dem ba dégg wax dara ci sëriñ bi, dina taxaw déglu la, la nga wax, bu dee aw yiw mu dem yoonam, bu dee safaan mu taxaw jëflanteeku yow. Gis naa it téere moom maamam defar tudde ko Bisrul Muhibbina, da caa wax ca jamono yooyu mi ngi waaj a wàcc jëm bar sax boobu secrétaire mu bindloo ko ni yéen ñii aju ci man di samay saabu yu góor ak yu jigéen yi, maa ngi leen di dénk waa kër Cheikh Ahmadou Bamba, ñooy seen doomi ndey ci diine, na ngeen leen jàpp, na ngeen leen fonk, na ngeen leen téye. Loola nag loolu sëñ Ibrahima Thiaw moom daana doxal loolu, ndax moom mii fa mu dëkk boo fa demee fekk fa sëñ Abdul Ahad, fekk fa sëriñ Touba, fekk fa Maam Jaara, fekk Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, Fekk fa Ibou Sakho ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon ñooñu wata si moo bi xeb lay jéema li bi Yàlla wax ne ñoom ña nga ca. Sëñ Maxtaar nag ak sëñ Abdou Samad ci loolu lañ nekk, moom lañ digal jullit yëpp. Kon ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm. Xam naa ne daal li wér te wóor mooy ñoom sëñ Tuubaa di kenn mun ko rusloo, waaye ñoom lii seen wàll ci sagal ko def nag ba mat sëkk. Yal leen Yàlla jàppale, jàppale nu. Sëñ Balla, sëñ Abdoulaye, dégg nañ kàddu yi fi jib yëpp, rafetlu nañu ko loolu. Loolu lépp nag sëriñ Maxtaar moom ngeen ko defal, moom ngeen ko waxal. Sëñ Abdou, ñu ngi lay sant di la gërëm. Réew mépp fii tund wi Ngaay ak li ko wër, sant nañ la gërëm.
Ak waa Ndànk ak bu yet ak dëkk boo tudd ci ñi wër Ngaay ak Kàbb Gaay ak ñëpp dañoo bokk ci liggéey bi di ànd ak ñun di ko liggéey. Te ñoom ñëpp sëriñ bi lim seq ak waa Ngaay seq ko ak ñoom ca fañ dëkk, di fa teew, di fa lijjanti xew-xew ya fay xew, du tangam lu dara. Man mii wax ak yéen ànd naa ak moom ba tund cuun gii mu fay julli ji àjjuma. Loolu yëpp yaatal diine ji ak dëgëral ko moo ko waral. Kon képp koo xam ne si daal dëkk nga ci li wër Ngaay, bis bii ñu ngi lay xamal ni ndaje bii sam ndaje la, maanaam woo ñëpp ñu teew daa yombul. Looloo tax ñi fi féete ci wàllu xam-xam yi, ku dib imaam, imaam yi la fi teewal, teewal nañ la fi. Ku dib chef de village, ñi nga xam ne ñoo fi teewal koñ bi ak askan yi, teewal nañ la fi. Kenn ku ci ne am nga fi représentant. Ñuy wàcce kàddu yi foofu di ñaan Yàlla yóbbu ñu ci bis bi ci jàmm, ñu fekk ko jàmm ba wees ko jàmm di ko nettali. Rafet na lool.
Li ci jiitu mooy sama mbokk imaam yi nga xam ne.
Kàddu gi ci jiitu mooy mbokki imaamam yi nga xam ne.
Yàlla moo ñu boole.
Yàlla moo leen boole.
Te Yàlla ànd bi yàgg.
Te Yàlla na ànd bi mbokk yàgg.
Te Yàlla na ko Yàlla gërëm.
Yàlla na ko Yàlla gërëm.
Na saxaaba yi bëggante woon.
Na saxaaba yi bëggante woon.
Sëñ Tuubaa ak njabootu bëggante ko.
Njabootuk Sëriñ Tuubaa gi bëggante ni.
Yàlla na ko Yàlla defal suñu xol.
Yàlla na ko Yàlla def ci suñu xol yi.
Ba àjjana rek.
Ba aljana.
Kàddu yëpp dégg naa ko.
Kàddu yëpp nee na dégg na ko.
Waaye nag li ci jiitu ci bis bi.
Waaye bis bi nee na li ci jiitu.
Mooy alxuraan.
Alxuraanul karim.
Ak xasida yi.
Ak xasida yi.
Alxuraan ji naa nga wax si Seexuna Jóob moo mboolem Ngaay ak lu ko wër.
Nee na alxuraan ji dañ koy teg ci loxol sëñ Seexuna Jóob mu woo Ngaay ak li ko wër.
Waa Njaareem sëñ Xaadim Jeng moom sëñ Maalik Jeng ak Njaareem ak lu ko wër.
Waa Njaareem sëñ Xaadim Jeng moom sëñ Malick Jeng ak mooy taxawee Njaareem ak li ko wër.
Bu dee waa Touba sëñ Hamidun Diouf.
Bu dee waa Touba sëñ Hamidun Diouf mooy taxawee Touba ak li ko wër.
Ak Daaru Salaam.
Ak Daaru Salaam.
Bisu ren bii nag.
Bisub ren bii nag.
Ma jël ko jagleel ko sama ñaari maam.
Nee na da koo jël jagleel ko ñaari maamam.
Ak benn taalibe.
Ak benn taalibe.
Ñoo xam ne rakk nañ ci sama maam sëñ Moodu Farmata.
Nee na ñoo xam ni rakki maamam la sëñ Moodu Farmata.
Muy maam Xaasim Mbàkke.
Muy maam Xaasim Mbàkke bu ngeen gi neew.
Borom ngeen gi neew.
Mooy borom ngeen gi neew.
Ku amoon cër ci Sëñ Tuubaa.
Ku amoon cër la ci Sëriñ Tuubaa.
Ku amoon baatin.
Ku amoon baatin.
Ku Yàlla mayoon sañ-sañ.
Ku Yàlla mayoon ab sañ-sañ.
Te ñëpp nangul ko ko.
Te ñëpp nangul ko ko.
Moo tax ren bis bi.
Moo tax bis bi.
Ñu jël ko tànn ko.
Ñu jël ko tànn ko.
Tànn tamit doomi ndey sëñ Moodu Farmata.
Tànn nit doomu ndeyu sëñ Moodu Farmata.
Muy sëñ Mun Njaay Mbeelañ.
Muy sëñ Mun Njaay Mbeelañ.
Di nit ku baax.
Di ku baax.
Di tànneef.
Di tànneef.
Di taalib maam Cheikh Anta borom
Di taalibe maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam.
Nekkoon doomu ndey sëñ Moodu Farmata.
Nekkoon doomu ndeyu sëñ Moodu Farmata.
Ab xalifaam di sëñ Abdou Baaxe.
Ab xalifaam di sëñ Abdou Baaxe.
Yal na Yàlla guddal aw fanam.
Yàlla ne Yàlla guddal aw fanam.
Ak mboolem lu mu jaboote rek.
Ak mbooleem lu mu njaboote.
Moo tax mu tànn ñooñu.
Moo tax ni mu tànn ñooñu.
Ngir ak bokk.
Ngir ak mbokk.
Dañ koy laax.
Des koy laax.
Waaye kenn du ko cere.
Waaye kenn du ko cere.
Bëgg bokk gën a jaxasoo rek.
Bëgg na bokk gu gën a jaxasoo.
Ak lu baax rek.
Ak lu baax rek.
Comme na ko mag ñi defoon rek.
Comme ni ko mag ñi daan defe.
Moo tax ma tànn doomu baayam.
Moo tax mu tànn doomu baayam.
Ak doomu ndeyam.
Ak doomu ndeyam.
Jagleel leen ko.
Jagleel leen bis bi.
Moo tax benn taalibe bu gëm Sëñ Tuubaa tamit.
Ak benn taalibe boo xam ne bu gëm Serigne Touba la.
Ñu koy Modou Gueye.
Ñu koy wax Mouhamadou Gueye.
Meeru Caaroy ji Dëkkaw.
Meeru Caaroy Jidda Kaw.
Di directeur impôt et domaine.
Di directeur ci impôt ak domaine.
Di ko gëm Sëñ Tuubaa.
Da nekk ku gëm Serigne Touba.
Moo tax ñu wutal ko ci ab cër.
Moo tax mu may jox ko ci ab cër.
Kon lii mooy ñi nga xam ne ñu ngi ko jagleel.
Kon loolu mooy ñiñ ko jagleel.
Bu dee waa kër Sëñ Mun Njaay Mbeele ñi.
Bu dee waa kër sëñ Mun Njaay Mbeeleñ.
Di doomi dee Sëñ Mor Farmata.
Di doomu ndey sëñ Modou Farmata.
Sëñ Maodo Njaay.
Sëñ Maodo Ndiaye.
Ak sëñ Maam Cheikh Anta Njaay.
Ak sëñ Maam Cheikh Anta Ndiaye.
Ak njaboot gépp rek.
Ak mboolem njaboot ga.
Waa dëkk bi nag.
Waa dëkk bi nag.
Ñu war a woo, ñi leen war a woo woon nañ leen.
Ñi leen war a woo woo nañ leen.
Wootu nañ ma ci.
Wuutu nañu sëriñ bi ci woote bi.
Te ñoo ma ko dàq.
Te nee na ñoom ñoo ko dàq.
Ñoo ma gën a jotal.
Ñoo ko gën a jotal.
Li ci desaat.
Nee na li ci des.
Mooy set setal bi.
Set setal bi.
Ñu teg ko ci loxo waa ahlu xasida jiitu ko.
Ñu teg ko ci loxol waa ahlu xasida.
Mooy suñu Mouhamed Fall mii.
Mooy sëñ Mouhamed Fall.
Ak suñu Ousseynou Thiam.
Ak sëñ Ousseynou Thiam.
Ak suñu Yuusu, ak Baye Yuusu mii.
Ak Baye Youssou.
Ak ñi ñu àndal ñëpp rek.
Ak mboolem ñi ñu àndal.
Ndax ko ay nit ba ñëw.
Ndax ku woo ay nit bañ ñëw.
Fi nga leen dalal.
Fi nga leen di dalal.
War nga ko toppatoo.
War nga koo toppatoo.
Loolu mat a bàyyi xel la.
Loolu lu mat a bàyyi xel la.
Jigéen ñi tamit.
Jigéen ñi tamit.
Rafetlu nañ seen taxawaay.
Rafetlu nañu seenub taxawaay.
Waa fédération yi mu daayira yi.
Fédération des daayira.
Rafetlu nañ seen taxawaay.
Rafetlu nañu seen taxawaay.
Mboolem wëllëre yi.
Mboolem wëllale yi.
Ñoom Madiagne yor seen bis bi tamit.
Ñoom Madiagne mii.
Ñëpp sant nañ leen.
Nee na ñu ngi leen di sant yéen ñëpp.
Seen taxawaay.
Ak seen taxawaay.
Imaam yi tamit.
Imaam yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi.
Am seenu fay.
Amul seenu fay.
Ñii ma nekkal.
Mooy ñi fi teew.
Ak ñi fi teewul.
Ak ñi fi teewul.
Waa dëkk bi tamit.
Waa dëkk bi tamit.
Ñoom wàcc nañ.
Nee na wàcc nañu.
Man maa des.
Moom mi moo des.
Lebal nañ ma njëkk.
Lebal nañ ko njëkk.
Lebal ma teraanga.
Lebal ko teraanga.
Waaye sama borom laa yaakaar.
Waaye Yàlla rek la yaakaar.
Ngir fay leen.
Ngir fay leen teraanga ji ak njëkk li.
Yàlla mu ci Yàlla dimbali.
Yàlla na ko ci Yàlla jàppale.
Amuñu morom.
Nee na amu leen morom de.
Kenn gënu ko ci man.
Kenn gënu ko ci yéen.
Ndax léeg-léeg ñu wax daan ne.
Nee na léeg-léeg ñu wax ni.
Foo fekk baax.
Foo fekk baax.
Loolu amut.
Ne naan amul.
Loolu amut.
Loolu amul.
Fu la baax fekk am.
Fi la baax fekk moo am, waaye fi nga fekk baax amul.
Waaw, kon loolu moo tax xam la.
Loolu nee na lu mat a xam la.
Ngaay nag.
Ngaay nag.
Moom laa am.
Moom la am moom mi.
Yàlla dogal ma ñëw fi.
Yàlla moo dogal mu ñëw fi.
Ba mu fi ñëw tamit.
Ba mu fiy ñëw.
Ba ma nekkee ci daara ji di jàng alxuraan.
Ba mu nekkee ca daara ja di jàng alxuraan.
Ca Taïba Dakar.
Ca Taïba Ndakaar.
Daa génti ñëw boori Ngaay.
Day gént di ñëw boori Ngaay.
Te boobu gone laa.
Te booba gone la.
Xamuma fu Ngaay féete sax.
Xamul sax booba fan mooy Ngaay.
Kon Yàlla moo fi indi kon.
Kon Yàlla moo ko fi indi.
Dal ma fi.
Daal ko fi.
Kon Yàlla naa fi sax ci ngërëmam.
Yàlla na fi sax nag ci ngërëmul Yàlla.
Te dund yëpp Yàlla na ko gërëm.
Dundam gi yëpp Yàlla na ko Yàlla gërëm.
Suñu nguur moom wax na ci turu Sëñ Matar.
Sëñ Mouhamad Mamoun wax na ci kàddu yi sëñ Matar.
Sëñ Matar ku ne xam ne sama diggante moom.
Sëriñ Maxtaar kenn ku ne xam nañ digganteem ak sëriñ Abdou Samad.
La Sëñ Tuubaa wax ci diggante mag ak rakk rek laa def.
Li Sëriñ Tuubaa wax ci diggante mag ak rakk loolu rek la def.
Yërëm na ma.
Yërëm na ko.
Weg naa ko.
Weg na ko.
Yërëm na ma.
Yërëm na ko.
Weg naa ko.
Weg na ko.
Lii rek la.
Loolu rek la.
Li ci desaat.
Li ci desaat.
Mooy ni ko pencum ngay jiite.
Mooy pencum ngay jiite.
Dañoo joxub cër.
Dañ koo joxub cër bu mag.
Lu ma yëg la.
Nee na cër bu nag da koo yëg.
Lu ma neex la.
Lu ko neex la.
Lu rëy ci man la.
Nee na rëy na lool ci moom.
Loolu de maa ngi ñaan.
Loolu nag nee na mi ngi ñaan.
Suñu borom fay leen ci yiw wu dul
Suñu borom fay leen ko aw yiw wudul jeex. Abadan.
Imaam Abdoulaye wax na ko léegi.
Imaam Abdoulaye jiite wax na ko léegi.
Ndax nit nga fekk ko ci pencam.
Ndax nit nga fekk ko ci pencam.
Moo yaatal la.
Mu yaatal la.
Jox la cër.
Jox la cër.
Kooku amutoo fayam.
Nee na amaloo fayam.
Ku gis sikki kenn de.
Ku gis sikkus kenn.
Man Abdou Samad gisatuma ko.
Nee na moom gisu ko.
Te Yàlla bu ma ko mës a gis.
Te Yàlla bu mu ko mës a gis.
Kon maa ngi sant ñëpp.
Kon sëriñ ne mi ngi sant ñëpp.
Di woo askanu waa kër Sëñ Afe ñëpp nag.
Di woo waa kër sëñ Afe yi nga xam ne mooy ay mbokkam yu sës rek.
Sëñ Saliou di xalifa ba.
Sëriñ Saliou di xalifa ba.
Sëñ Abdou Lakram moom sëñ Modou Farmata.
Sëñ Abdou Lakram moom sëñ Modou Farmata.
Sëñ Moussa Abdou Lakram.
Sëñ Moustapha Abdou Lakram.
Ba sëñ Abdou Aziz, njabootu sëñ Abdou Aziz.
Ba ci ak njabootu sëriñ Abdou Aziz.
Njabootu sëñ Abdou Latif.
Njabootu sëñ Abdou Latif.
Njabootu sëñ Abdou Rahman.
Njabootu sëñ Abdou Rahman.
Njabootu sëñ Modou Oumy Jaxate.
Njabootu sëriñ Mouhamad Ibnu Jaxate.
Njabootu sëñ Modou Alim.
Njabootu sëñ Modou Alim.
Njabootu sëñ Modou Ablaye.
Njabootu sëñ Modou Abdullah.
Njabootu sëñ Gede.
Njabootu sëriñ Gede.
Njabootu sëñ Moustapha Afe.
Njabootu sëñ Moustapha Afe.
Ak njabootu maam Anta Ndiaye gépp.
Ak njabootu soxna Anta Ndiaye yëpp.
Te sëñ Abo nekk ca.
Te sëñ Abo nekk ca.
Bopp xalifa kër sëñ Modou
Nekk ca bopp ba di xalifa kër sëñ Modou Mamoun.
Maa ngi koy yëgal ñëpp.
Nee na mi ngi koy yëgal ñëpp.
Mi ngi koy yëgal ñi ma bokkal Taïba Dakar.
Mi ngi koy yëgal ñi mu bokkal Taïba Ndakaar.
Ci wàllu ndey.
Ci wàllu ndeyam.
Ci samay nijaay.
Ci ay ndijaayam.
Ñëpp maa ngi koy yëgal.
Ñëpp mi ngi leen koy yëgal.
Daayira yëpp rek.
Daayira yëpp.
Ak mbokk yi.
Ak mbokk yi.
Wëllëre yi.
Wëllëre yi.
Xarit yi.
Xarit yi.
Am di jàmm yi.
Am di jàmm yi.
Bàyyiwuñ kenn.
Nee na bàyyiwul kenn.
Maa ngi koy yëgal ñëpp.
Nee na mi ngi koy yëgal ñëpp.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Wa rahmatullahi
wa rahmatullahi taala wa barakaatu.